Il est 22h15 fii ci arène nationale. Arbitre bi sifflé na diggante Youssou Ndour ak Mor Kang Kang. Dimanche 27 août 2023. Dimanche 27 août 2023 fii ci arène nationale. Clôture de la saison, Youssou Ndour, Mor Kang Kang. Youssou Ndour école Balla Gaye, Mor Kang Kang école de lutte Cheikh Mbaba. Tey journée de clôture bi gis nañ ci Balla Gaye 2. Tey journée de clôture bi gis nañ ci Sa Thiès. Tey journée de clôture bi gis nañ ci Modou Lo. Tey journée de clôture bi gis nañ ci Reug Reug. Tey journée de clôture bi gis nañ ci Franc. Tey journée de clôture bi gis nañ ci Fils de Balla. Tey gis nañ ci Talfa. Gis nañ ci mbër yu bare, Papa ci Papa Sow ba ci Gora Sock. Macha Allah, tey la saison bi di tëj ba le 1er octobre, diggante Mama Lamine ak Gora Sock. Pour le moment dara xewagul, une minute de combat dara xewagul. Arbitre bi bu mu sifflé léegi une minute. Youssou Ndour moo ñu won ginnaaw. Youssou Ndour a koy gëdd. Youssou Ndour a koy gëdd. Attention Youssou, attention Youssou. Attention. C'est un faux follet, Mor Kang Kang. Attention, luy xew? Ñu door da ko bëgg bëtt Mor Kang Kang, mais bu ñu bëri woon ci digg géew bi lay combat bi di gën a neex. Attention,